Waa ji di Libaas Laay, Cambérène la dëkk. Maa ngi moom ñoo doon nekk depuis Patte d'Oie ak ay marché Alizé ak Colobane, nekk si njaayu téléphone yi. Mujj bi moom da doon dem Dubaï, di dem Maroc, di voyager, di jënd ay téléphone di jaay. Nekkoon na Maroc jamono yële, yàgg na fa, mais actuellement daa mel ni mu ngi Sénégal. Daf maa woo démb, daa dina ma waaj yi ma taf nii, borom kanam bu liis gii, da doon ñëw Maroc il y a 5 jours je pense. Léegi Libaas Laay mu ngi Sénégal, daa di yëkkati ay téléphone, daa di koy jox waa ji. Egg Maroc, ñu ngi koy woo, jëlul. Ku ko woo mu coupé la, dem ak ay téléphone yu jàmbur. Moo tax ñu affiché ko fii comme ça mu expliqué lu si des. Bu ko defee, yéen ñi ko xàmmee, bu ngeen nekkee Maroc, mu war a dem Sénégal ne da leen di yóbbul bagage, ku ko jox bagage perte nga. Bu ñëwatee Sénégal, képp koo xamante ni xam nga ko ci Sénégal mu nar a ñëw Maroc, perte nga. Ku ko audio mu bloqué la, ku ko woo mu bloqué la ci ay iPhone. Libaas Laay, ubbi sa micro nga expliqué Sénégalais yi nu kaa bi demee. Bisimilah. Sa micro da ngay bës foofu rek mu beeku.
Waaw.
Ñu ngi sant borom bi, waaw, bisimilah.
Naka njaboot ji? Maa ngi lay bëggee, di nuyu sa gaay yëpp.
Ñu ngi lay fay frère. Waaw, bisimilah.
Waaw, comme ni nga ko expliqué, gis nga waa ji nga taf nii.
Waaw.
Daf ñu arnaqué quoi.
Dafa am ñi nekk sa wet di wax, Libaas.
Waaw, télé bi la, xaar ma.
Waaw, wàññi ko waay, s'il te plaît.
Ok.
Wàññi.
C'est que waa ji daf ma Ok, c'est bon, léegi yaa ngi dégg bu baax ah.
baax waay. Waaw, ñu ngi lay déglu. Waa ji lu mu def?
Non, waa ji daf ñu arnaqué. Maag sama benn xarit bu ñuy wax Babacar, parce que Babacar man moo mettre rapport ak waa ji. Waa ji ne day dem Maroc, ma yëkkati ay téléphone valeur 1 200 000 jox ko pour mu yóbbaale ma ko, joxal ma ko benn waay bu ñuy wax Lamine. Allo, yaa may dégg, Kali?
Yow rek la ñuy déglu, waxal rek.
Waaw, ok. Léegi waa ji dem ba yegg, ñu koy woo, jëlul téléphone am. Ku ko woo mu bloqué la, ku ko woo di ko wax waxu téléphone yi mu bloqué la. Jox nañ ko valeur 1 200 000 ci ay téléphone. Ba nii may wax yow, depuis lundi ba léegi, ku ko woo di ko expliquer ci problème mu téléphone, danaa la karaj bloqué. Mooy waa ji nga affiché nii, ñu koy wax Omar Talla, am na ñu koy wax Omar Ly. Mu ngi nekk foofu Sidi Maarouf la dëkk, dëkk bu ñuy wax Sidi Maarouf. Loolu lañ ma expliqué. Def naa ay recherche am nag ba dem toog ak yaayam, expliqué naa ko. Yaayam nee na amu ci benn engagement, yoonam nekku ci. Nee na lim mën daal mooy woo ko téléphone, wax ko mu delloo bagage jàmbur. Ku ma ci mën a dimbali nag mooy ñi nga xamante ni ñoo nekk Maroc. Képp koo xamante ni gis nga ko, nga dimbali ma, contacter ma, ñu jéem a xool nu ñuy def pour récupérer suñuy bagage. Waa ji daal lii la ñu def, maag sama benn xarit bu ñuy wax Babacar, parce que Babacar moo boole ak moom. Ma jox ko samay bagage ne ko yóbbaaleel ma ko. Waa ji yegg, ku ko woo mu bloqué la, ku ko woo mu bloqué la. Depuis boobu ba léegi nag amuñ ci boobu benn nouvelle. Ay maa ngi fii, maa ngi fii, maa ngi fii. Jox naa ko valeur 1 200 000 ci ay téléphone. Voilà, moom mu ngi foofu nag actuellement. Depuis lundi la départ. Depuis dimanche dimanche Bi ah, moom mu ngi dëkk mooy si kii rond point si kii Sedima, rond point kii nu ñu koy waxee.
Moom moom fu mu dëkk Sénégal? Juivi si boobu.
Non, rond point kii.
Léegi yow nan la def ba nga jox ko bagage yi?
Non, ku ñuy wax Babacar moo ma woo téléphone.
Babacar mooy chauffeur bi.
Non, Babacar du chauffeur bi. Chauffeur bi moom mu ngi foofu, bëgguma wax turam quoi, mais
Waaw. Chauffeur bi dinaa teg audio am, woo naa ko sànq, ma ne woon naa ko enregistré, dinaa teg lu mu wax parce que.
Ok.
Waaw.
Léegi Babacar moo ne ma am, parce que man damay faral di jëlee ay téléphone, xam nga, di ko dugal di ko jaay foofu quoi. Léegi Babacar ne ma am naa kuy dem jox ko ay téléphone mu yóbbaale la ko. Mu jox ma numéro bi, ma jël numéro bi jox ko sama livreur bi, sama livreur bi yóbbul ko ay téléphone, ñu jox ko ko. Mais depuis mu yegg, yegg na moom, yegg na, mais depuis mu yegg, ku ko woo mu bloqué la, ku ko woo di ko wax ay waxu téléphone mu coupé la. Boo ko vocalee, bu liiree sa audio du la tontu. Yow mii vocal nga ko, tontu la. Noonu lañ def ñëpp. Mu ngi ak sama alal, buñ koy woo mu ñuy coupé. Moom la ñuy recherche nag. Ku ko mën di gis nga dimbali ñu, contacter ñu quoi, parce que soxla nañ suñu alal quoi. Te lim def ñaaw na trop te waru ko def aussi. Ñoo gën a soxla suñu alal. Yow yóbbul ñu rek lañ la sant. Boo eggee joxal ñu ko numéro bi. Depuis dimanche mu war a egg lundi fajar ba nii may waxee ak yow nii, ku ko woo mu coupé la. Xam nañ këram, def nañ suñuy recherche ba xam këram.
Def nañ suñuy recherche ba xam yaayam, dem nañ ci chef de quartier bi, toog moom, wax ak moom, ñu dem ci yaayam wax ak moom. Yaayam ne amu ci benn engagement, li mu mën mooy woo ko téléphone mu joxe ay bagage jàmbur, te yaayam nee na mu ngi koy woo jëlu ko. Mais nañu jox suñu alal kali. Ku ko gis nga dimbali ñu ci ngir Yàlla ak yonent bi, mu jox ñu sunu alal, parce que yàgg-yàgg day fay, daf ñuy taral taral boppam. Dañuy jox sunu alal, moo gën a yomb quoi, parce que moom lim ko jaral moom ba téye sunu alal, ñun jaral na lu jaral nañu lu ëpp loolu pour jot sunu alal.
Def na yëfu mbaam dëgg de, te kanamam bi ku ko gis dina ko xàmmee. Te lii Ay góor Yàlla jël seen téléphone ay dem Maroc te da ngeen ko fayoon.
Yëfu mbaam la kay. Omar Arnaqueur la, dañ ko fay téléphone bu nekk ñu ngi ko ci fay 12 000 francs. Arnaqueur la. Am na ñu ma contacté ñeneen ma waa ji arnaqueur la. Ci internet bi lay nekk di jël ay numéro jàmbur, di def ay genre transition yoo xamante ni maanaam affaire internet bi daal ci la nekk di def ay arnaque quoi. Voilà, ñun daal li ñu soxla kali.
Léegi na quitte pas, am na waa ji nga xamante ni moo nekk Maroc, nga xam ne moo ko jëloon aéroport ak yooyu, kooku contacté naa ko sànq. Léegi
Kooku mu ngi tudd Bagbo.
Léegi xaaral ma teg audio boobu ñu déglu kooku lu mu si wax. Maa ngi teg sa micro nga ngeen déglu. Waaw, dafa am benn xaritam bu nekk Maroc, kooku daa mel ni moo leen présenté, mais kooku lii la wax, ñu déglu.
Dafa am ñu ma yóbbu woon fii, ay kilifa yu ma yóbbu woon fii pour ziar. Maa ngi nekkoon si autoroute bi di daw taw, ñooñu mënu ma woon décrocher seen kan.
Dëgg la.
Oui, looloo tax. Mais maa ngi jégalu pour comme appel bi ma raté quoi. Xam nga rek ay kii laa àndaloon. J'espère que ça va comprendre, si autoroute bi laa nekkoon. Te bu ma nekkoon day métti.
Amul problème.
Waaw. Waaw.
Dégg nga audio bi, non? Bi ma lay yónnee.
Audio bi, Yàlla xam na ni dégluwuguma ko sax, dama ñëw rek woo la.
Waaw.
Yàlla
Libaas moo ma woo. Libaas, xam nga Libaas laay.
Wa bu baax, waaw.
Waaw, sama gaayen la depuis Sénégal, ñoo doon jaay kóol. Man la Californie, xëy na xam nga ma.
Waaw, bu baax.
Waaw, sama gaayen la. Démb la ma woo di ma naan benn gaayen la jox ay téléphone am depuis Sénégal, gaayen bi egg Maroc, mu ngi koy woo jotu ko. Xam nga audio naa gaayen bi nag, mais tontuwul. Te xam nga man bëgguma jékki-jékki rek jël photo nit taf ko di ko liveal, bu boobaa mu dem ci internet, àdduna yëpp gis, muy ñaaw. Xam nga moo tax ma woo noonu. Waaw, ne ko bu dee da ko joxoon ay kóol, na xool nu mu joxaatee kóol yi rek, jàmm ne ñooy. Mais tontuwuma, may naa ko démb rek, may ko tey, mën naam si kanam laay sax taf photom, àdduna dina ko xam, ay mbokkam xam ko, te du nice. Bon, sànq Libaas woo ma tamit, yónnee ma sa photo, ne ma yow gaayen bi yéen a farak yéen a kii ak ma ne ko man balaa may tudd ak gaayen bi, xaar ba ma laaj ko moom nu mu fa demee, parce que jox nañ ma say photo, loolu gën a rafet, ñu ne taxi ngay dawal, te internet dafa yaatu, buñ ko dugalee tey YouTube bi jël ko, say mbokk gis, say njaboot gis, dafa ñaaw ci ay portable, dafa jarut. Waaw, bu dee am na loolu xam nag, bu dee gaayen bi sa gaayen la wala mën na si delloo kool bi, ngeen woo ko mu delloo nicement, jàmm ne ñooy, moo gën. Bu dee doo si dara tamit, bu ñuy live tamit, Libaas bu duggee ñu xam ne doo ci dara it, wala parce que moom dafa ne day ñëw sax si live.
Xoolal Californie.
Waaw.
Waaw. Benn rek laay jéggalu, mooy li ma woo sànq, appel bi raté. Mooy comme ma nekkoon, loolu rek laay lu weesu loolu. Waa ji dóor kool yi. Sama gayen la. Parce que man chauffeur aéroport la, dëkk bi ñëpp a ma xam. Ay kilifa sax dañ ma xam. Kooni bag boo xam naka. Yaa ngi dégg? Waa ji sama waay la, dama koy jël fii. Jabaram laa musoon jël aéroport indi ko. Depuis boobu mu amee sama numéro. Ne ma bu may voyager yaa may yaa yow laay woo, bu ma amee ku may jëli yow laay wax. Dëgg Yàlla mu may booleeg ay nit. Ma leen di jëli aéroport, ñi ma leen di déposer aéroport. Xam nga rek mu rafet, ñu dem ba nekk comme que ay gentleman la, ñu dem ba rafet. Moom ba mu fiy jóge, sama doom yi ne Sénégal, mooy si côté Korité bi, période boobu. Sama doom yi ma leen jëndal, moom moo ma ko yóbbul Sénégal ay yére. Mu yóbbu ko Sénégal. Moom ba muy ñëw mu ne ma Iso, ma ne ko waa, mu ne ma envoyé naa la benn affiche, damay ñëw, mais sama 23 laa dama soxla benn 23. Affiche bi maa ngi la koy envoyé ak audio bi li mu ma wax. Yaakaar naa audio la ma ko xaw ma téléphone, mais dinaa ko vérifier. Mu ne ma damay soxla benn 23. Babacar nag, xam nga comme ñun ay chauffeur lañu. Gars yi nekk marché ak ñi ñu xam, bu ñu amee passager buy ñëw, dañ leen di woo, ñoom ñu tegal leen 23. Bu ñu ñëwee, ñun 23 bi ñu transporté, ñun ñu am si dara, ñoom ñu am si dara, ki indi 23 bi tamit am si dara. Xam nga ñun noonu la ñuy joobee. Ma boole ak Babacar.
Babacar ne ma jox ma numéro bi, ma jox ko numéro bi, ma ne ko Omar la tudd. Babacar ne waaw. Babacar jël woo ko, ñoom ñaar ñu waxtaan. Babacar ne ka 23 bi 20 000 francs laa lay fay. Dama am 23 yu war xawma téléphone la ko wax. Waa ji ne ko man du ma indi 23 20 000 parce que Iso yàgg na may booleeg nit. Man Iso laa tudd, Iso yàgg na may booleeg nit. 23 man am na ku jigéen koo xamante ni daf ma contacter sax.
Oh là là.
Xuma ko dara, dama yaakaaroon que ki may booleel moo ëpp. Kooku fay na ma 700 dirham. Léegi 700 dirham yooyu du ma ko bàyyi di jël 20 000. Yaa ngi dégg? Ñoom ñaar ñu kii, waa ji ne ko man laajal Iso, ñun suñuy 23 lii la ñuy fay. Ki ma booleel ki ne Sénégal, Babacar Mbaye, ne ko laajal Iso ba bu moom ñun 23 la 20 000 la ñuy fay. Léegi ñoom ñaar ñu wax, waa ji coupé, waa ji woo ma. Mu ne ma Iso, ma ne ka, mu ne ma sa waa ji ma booleel de, xam naa ni du ma jubóog moom. Ma ne ko ndax lan? Sama gayen la. Mu ne ma 23 bi 20 000 la ma fay, te 20 000 man am naa ku ma fay 700 dirham, mooy 40 000. Kooku ma jël ko sax moo tane. Ma ne ko ah, man de du ma la wax lii, du ma la wax lee, yow sama gayen nga, moom sama gayen, yaa jënd sa biir, bu dee arrangé na la jëlal, bu dee arrangé wu la dama si doon waslu àq rek, parce que ñun ay chauffeur lañ, comme que da nga ma ni woon ma publier la affaire bi ma kii. Mu ne ma ok. Babacar tamit woo ma, mu ne ma sa waay kii dama ko jox 23 yi, fay ko 20 000 ak ñaari téléphone. Ma ne ko léegi lu mu wax? Mu ne ma kiiwul. Ma ne ko Babacar, fu naxanteel ak moom rek, man moom li ma man mooy waslu ak yow, saa yu ma amee 23 dama lay signaler. Babacar lu ma ko indil si ay 23 kenn xamul lu mu toy. Kaliphone, déglu ma bu baax de.
Maa lay déglu.
Ma ne ko Babacar, bu la neexee sax enregistré. Ma ne Babacar li ma ko indil ay 23 mot na, ëpp na ay 20 23. Musuma si am plaignant, musuma si am problème. Xam nga ñun noonu la ñuy liggéey. Léegi nag ma ne ko ah, kon baax na. Léegi man ma nekk sama liggéey, lijjantiwu ma. Ndekete ñoom ñaar après traité nañ si suuf. Mu jox ko ñaari téléphone, nekk ñaari téléphone yi dinaa la fay lii, nga indil ma ko. Loolu yëguma. Ñoom nee nañ ma 23 yi annulé nañ ko, annulé nañ ko, ba man sama xel génn na si, jàpp naa ne amul. Bu réussir woon sax, lu ma ci naroon lekk du ma ci lekk, ndax man jàppoon naa ni ak indeetul 23 yi. Yaa ngi dégg? Ndekete ñoom ñaar traité nañ si suuf, yëguma. Si night bi Babacar woo ma ne ma sa waay ñëw na, mais jox naa ko ñaari 23, bu ñëwee am na numéro bu ma ko jox, cag-cag bi dina ko jël jox ko ko. Ma ne ko mais Babacar, man doo ma ko wax, man loolu yëguma, te yow xam nga ni man maa leen boole. Nga bàyyi ba muy ñëw, depuis 2 jours laa leen boole yéen, yow 2 jours nga ma ne jubóowu leen. Li nga bàyyi ba waa ji suba la war a ñëw, mu ngi aéroport, moom woo na ma ne ma Iso maa ngi enregistré, fajar nga jël si ma. Ma ne ko waaw. Ma ne ko léegi yow man boo ma waxul woon nii la nii ngeen ma naroon sëlëmee quoi, Babacar. Ma ne ko Babacar, maa ngi yow ay gars yi la. Babacar expliqué ne ma non, du ñëw te yëgoo ko, ndax yaa koy jëli affaire yooyu. Ma ne ko ah, sëñ Fallou, man de yëguma ci woon dara. Waa ji ñëw, ba waa ji ñëwee da ba mu ñëwee dafa triande Babacar, mu ne ko dama am problème mu douane, xaw ma police, ay chèque bu ma fi amoon 20 000 dirham peut-être peut-être moom lay réglé seen bagage, dinaa leen ko jox. Man mu wax ma loolu. Kaliphone, waa ji di dëbb ñu ñun ñëpp. Waa ji ma nekk di ko message, di ko message, di wax ak moom, wax yu garaaw laa ko doon wax pour mu joxe alalu jàmbur. Man fii laa nekk, dama siiw Californie, fii Casa, yor sama jabar, yor sama ñaari doom, ma tuddee leen tur yu baax, Serigne Saliou ak Serigne Fallou, samay doom, pour ma waxaale la sax tur bi. Serigne Saliou laa tuddee ak Serigne Fallou. Ma nekk ci dëkk bi di liggéey, vacances jot ma jël leen yóbbu leen Sénégal, ñu dem Sénégal. Man ma nekk fi di liggéey, ndax man ñaari téléphone dina tax man sama réputation yàqu, te man may téye lu ëpp ay ñaari téléphone, may business man lu ëpp lool. Ñi moom téléphone bi, Babacar di sama gain, sama jabar téléphone bi mu yor Babacar moo ko jaay. Babacar bi ma boole woon ak kii, sama jabar iPhone bi mu yor Babacar moo ko jaay. Man ay ñoom sekk iPhone, ay ñoom ñëpp ñuy sama gain sekk, maa ngi mu ay lonkoo lañu. Ba mujj gi dama woo waa ji di dugal, ma dugal sekk appel 3 pour sekk wax ka, parce que dama ko daloon. Waa ji bloqué ma sur le champ, bloqué sekk. Ba fi may waxee ak yow nii, waa ji daf ma bloqué.
Waa ji fu mu nekk? Mu ngi Maroc?
Waa ji mu ngi Maroc, fii laa lay wax ni.
Moom Léegi lan mooy Lan moo tax mu tëdd ci kóol yi?
Man maa la ko wax.
La wa mooy jubadi. Waa ji, man maa signalé sax seen kër Sénégal, man maa ko signalé. Kon xam nga ni man bu ma ci doonoon dara du ma ko signalé. Man maa leen ni def leen nànk. Si korité bi moo ma yóbbul bagage, booy cag-cag bi jëli sama bagage këram. Xaaral ma lancé leen numéro cag-cag bi, man leen gisi leen cag-cag bi, xam na fu mu dëkk. Kon ko yow, est-ce que bu ma ci doon dara dina demee noonu?
Non, léegi kon yow doo ci dara de toute façon. Dinaa
Te ba pare yow xam nga ni àdduna la te jeunesse la, lii dama boole nit ba pare ma takk si tilim si.
Léegi yow yaa def rapport gayen bi ak ñoom quoi. Yaa leen
Man maa def rapport ak ñoom.
Waaw, mais
maa def rapport, waajee jubadi.
Ok.
Te ba pare ba ma defee ñoom rapport ba pare ba ñuy business ak après man yëguma ko, ba ñuy joxante kóol waxuñu ma dara, dañ ma sëlëm.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Léegi
waa ji moom mu ngi Maroc foofu.
Moom waajaa ngi fii Maroc laa la wax.
Dafa doo ko gis, doo ko gis foofu yow.
Barki alquran, waa ji bu ma ko gisoon damay setal sama bopp. Waa ji moo wax la, bu ma ko gisoon moom du bouger. Police ñuy atte wala gars yi ñëw, wala moom bu bëggee jàmm mu toog sama oto, gars yi ñëw ñu négocier ko mu rafet.
D'accord, baax na.
Yaa ngi dégg?
Dinaa ko.
Léegi man est-ce que dinaa def luy ñaawal sama tur te man mu nekk fi di.
Bu dee nii nga waxee nii la demee, yow doo ci dara, mais xam nga comme yaa leen.
Barki Cheikh wala barki Cheikhul Khadim, Cheikhul Khadim maa leen boole.
Yow léegi waa ji boo ko woowee doo ko jot.
Waa ji man la bloqué, man dafa ma bloqué, man ak Seck. Ba may def, ba may dugal Seck si appel bi, dafa ma bloqué ban du wax ak man.
Mais loolu lan moo ko jar fii?
Lan si ñaari téléphone yoo xamante ne tekkiwul dara.
Waaw, dañuy fontu rek.
Man waxuma la dara, mais ñaari téléphone, lan mooy ñaari téléphone?
Ok, donc yaakaar naa ni ki ngeen doon dégg chauffeur la ca Maroc. Chauffeur boobu ca Maroc moo mettre en rapport waa ji di sàcc katu téléphone bi ak ñii di Libaas ak keneen. Mais moom lu mu expliqué jot naa leer ci sama nopp. De toute façon, yéen ñi nekk Maroc yépp, xàmmee leen waa ji. Bu ñëwee seen restaurant suba di añ, ab doomu xaraam dëgg ngi nii. Bu leen rombee si fenêtre yi, doomu xaraam a ngi nii. Bu ñëwee di waxtaan ak yéen, doomu xaraam a ngi nii. Sénégal njaay kii bu fa ñëwee di jaay jomba ñaaw di wuy téléphone, doomu xaraam a ngi nii. Te lii nag balaa ñu koy def, man audio naa ko. Xam nga nag mii Libaas sama gaañ la, yàgg na, def nañ plus de 20 ans. Mais ba ma expliqué, dama ko ni jox ma numéro waa ji, ma woo ko suuf mu delloo la téléphone yi. Ma woo ko, liir na ko, tontuuma. Mais comme lii ko gënal devant 4000 et quelques personnes, YouTube bi nga koy def en direct. Gis naa ñu bari ñu ngi partagé live bi, kon xëy na am na ñoo xam ne xàmmee nañ ko, ñu ngi koy partagé ay gel. Bu dee dafa am jabar, tuutil nga sa jabar, tuutil nga sa yaay, tuutil nga sa papa, tuutil nga say goro. Internet tey dafa garaaw. Internet, képp ku ñu ne dañ lay andi internet, loo mën a daw pour bañ a ñëw internet, daw ko. Rawatina nag ñu ne la da ngaa truandé, da ngaa sàcc. Xam nga internet sax mu ne andi dafa xuloo, dafa xeex, mais dafa truandé. Kii di Libaas sa moroomu góor yàlla la, mu ngi Sénégal, jël ay iPhone am, nga ne yaa ngi dem Maroc, mu ñëw mu jox la, mu ne ñaata nga may yóbbulee iPhone yi, nga ne temps, mu yëkkati jox. Booy eggee Maroc, ku mu wax joxal ma ko, yëkkatil jox ko kooku. Looloy yëfu gor, loolooy yëfu nit. Mais boo bëggee ne da ngay gën a nekk nandite, gars yi dem après buñ la woowee doo jël. Mais même bu dee douanier da ko jàpp, décroché leen ne douanier yi ñoo ko téye, ñu mën a xam ban douanier ko téye. Même bu dee police daf ko nangu, décroché leen nga ne man de dama ñëw ba fii, police daf ko téye, maa ngi siy dox, maa ngi siy lii. Mais ay nit di la woo nga coupé leen, ay nit di la woo nga bloqué leen, loolu munoo see set. Tey sa jabar mën na seetaan live bi, say goro mën nañ seetaan live bi, say mbokku jabar mën nañ seetaan live bi, say xarit mën nañ seetaan live bi. Lii gàcce la si ay iPhone. Luy iPhone? Yow gars yi ñu leen di dénk 100 millions duñ daw ak moom, waxuma la ak iPhone. Yow kon ku la dénkoon 10 millions foo jëm? Nekk leen nit, nekk leen nit. Seen kanam yi civilisé yii, ku leen gis, reykatu nit ñi léegi amatuñ cicatrice. Ñii di triande yëpp amatuñ cicatrice. Ñii di sàcc yëpp amatuñ cicatrice. Ay nit la yoo xamante ne dañoo jàng def seeni costume. Jamono neexatul, mais jamono bu neexatul signifie pas da ngeen war dem di arnaquer. Wala booy arnaquer ka nga arnaquer lu ko jar. Man de néew ma du ma arnaquer, néew ma du ma arnaquer de, mais bu may arnaquer dina ëpp 500 millions, da koy jar. Bu nit ñi toogee fee di ŋawti ŋawti, mu jar ko sax quoi, nga ne 500 millions la dóor. Mais ay 10 millions, ay 20 millions, nit ñi toog sa der bi. Mais Abi Arouna Diop xëy na mu ngi seetaan live bi, sama jigéen boobu, ba mu defee keroog xewam bi fii France, Chaîne bi mu takkoon ci baat bi, war naa leen facture bi lu muy jar 38 millions. Man la dénk chaîne bi. Lamam bii mu takkoon mu ngi jar plus de 20 000 euros, ay 10 millions. Man la ko dénk. Ak yeneen i jaaro, man la ko dénk, valeur de 60 et quelques millions. Maa ko téye 2 jours, ma ñëw ma ne ko téyel. Pourtant mënoon naa jël loolu dugg Château Rouge, gis gars yi baana baana yi jaay leen ko am benn valeur 20 millions wala 30 millions, jóge France dugg Allemagne wala dugg Belgique wala dugg Maroc wala xool nu ma def. Mais après sa der di yàqu, Kaliphone moo sàcc or, Kaliphone moo sàcc 20 millions, Kaliphone moo sàcc 30 millions. Daf kaa jar, daf ko jar. Nit da ngay am loo jombale sa der, nit dafay am loo jombale sa bopp. Doomu aadama, sa der liñ si war a teg dafa war a doon lu nice. Mën nga toog nag ay kaña di jéem a yàq sa der, mais du doon loo xam ne dëgg la, mais loo xam ne c'est réel, lu am non doomu gor da koy jomb. Man ay kilifa dañuy toog ak man, lu ne lañ ma doon dénk fii, mais jamais kilifa dugg ci internet bi ne Kaliphone mës na jël sama 100 francs, te du ba yomal xiyaam du am. Sa alal sa alal la, boo ma mayee dinaa jël, boo ma may yaa ko moom. Mbindeef du taxaw ci internet ne Kaliphone Sall sàcc na ma sama tàngal mant. Ba may wax ak léegi ay ati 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 at la amut. Nit da ngay gore. Kii waru la yëpp. Libaas bii sa morom góor yàlla la, dafa am jabar am doom, nga am jabar am doom, sa nawle la. Man góor yàlla du ma yeb, man góor yàlla du ma yeb. Barki démb ba fi mujj ba ma ne kii dafay gañe, nu mu tuddati, Eumeu Sène day gañe, ma teg 100 000, keneen ñoo ma teg 100 000, ba ñuy cinq personnes muy 500 000. Ba ñu gañee Eumeu Sène, ñooñu mënoon nañ ñëw, ma ne leen du ma leen jox dara, dem leen fu leen neex, amaat leen seen 100 000. Mais après wax ji Kaliphone trian la, xamoon nañ leen duñ leen jox, benn fan lay doon rek, mais du ko jar. Yaa ëpp 500 000, yaa ëpp xaalis, sa valeur dala war a ëppal xaalis. Nit ki da ngay am valeur, da ngay incarner dara. Te pourtant mënoon naa ko def. Ba ñu toogee Eumeu Sène ñu gañe ko, mënoon naa toog devant tout le monde live, ma ne sama gars yi, lii amuloon seede, amuloon police, amuloon tribunal, maa doon kaf rek ne gars yi allez, maa ngi si Eumeu Sène, ñoom ñu ngi Franc, kaf la woon, amul fu ñu ko signé. Ngeen wéef ma seen xaalis, li ngeen ma wéef laa leen di wéefaat, tee leen seen xaalis. Lu ma nit du ma dóor. Seen xaalis ngeen ma wéefoon 100 000, amaat leen seen 100 000, yoralu ma kenn dërëm. Ay Kaliphone yaa ne woon Eumeu Sène bu gañee patati pata, mais mun naa ne maa waxoon waxeet bokkatuma lu si nit man kan moo may dóor, mais dama ànd ak sama ngor ak xaalis du mu neexee dëkk bu dëgër. Ma ne leen téye leen, ku ne ma jox ko 100 000, 100 000, 100 000, ba kenn si ñoom moo ne non, man sama 100 000 baal naa la ko ba am 50 000. Loolu mooy dignité, loolu mooy gore, loolu mooy nit kenn waru la yeb, rawatina say morom góor. Man mbindeef du ma yeb, aw ma lu ma lekk, aw ma lu ma naan, mais mbindeef, salaamaaleykum, mbindeef du ma yeb. Waaw, Libaas, ubbaatal sa micro, nga ne waa ji nu mu tudd moom? Waaw, waa ji nu mu tudd nga ni?
Waa ji mu ngi tudd Omar Talla, ñu gën ko xam ci Omar Ly.
Omar Talla, Omar Ly.
Waaw, léegi damay ñëw tuuti ci li chauffeur bi doon wax quoi.
Waaw.
C'est-à-dire moom da xëy na peut-être dafa xamul valeur téléphone yi, moo tax mu koy ñàkkal fayda naan ni luy ñaari téléphone, luy ñett téléphone. Il n'a rien compris quoi. Téléphone yi valeur 1 200 000, ay 15 Pro Max lu muy jar? Ñaari 15 Pro Max rek lu muy jar kali? Yow xam nga téléphone. Kon warul taxaw fii di defal di wax naan ay téléphones yi amul valeur, amul loolu
Non, waa ji boo gisee fu mu waxee, waxul seen côté. Dafa bëgg wax ne que bu doon ay iPhone 16 Pro Max sax jaru ko, xamul ak ay 15 fa lay waxee.
Jaral nañu ko. Waa ji li mu ko jaral ba mu daw ak sunu alal, sama alal bopp.
Waaw, non, waa ji yéen Non, yow comprendre Libaas, Libaas.
jaral ba mu daw ak moom. Waaw.
Waa ji dafa bëgg wax ne que lii du valeur, li mu jël du valeur. Bu doon jamaa la sax jarul mu koy jël, waxuma la ak ay 15 Pro. 15 Pro du dara, fa lay waxee quoi.
Ok. En tout cas daal Kali, li ñu soxla mooy waa ji kuñ ci mën a dimbali, ku ko mën a gis nga dimbali ñu ci li laay war a suuli, ñu jot suñu alal quoi. Ñun waa ji, ñun alal bi du dara, même ñun acte bi la ñuy topp ñun. Parce que ñun chaque jour ñu ñàkk ay millions ci aéroport bi. Ñi may dégg xam nañ li may wax bu baax. Man semaine bii ñu génn ni perte naa 3 millions ci aéroport Maroc boobu noonu. Ñi may dégg duñ ma bàyyi ma fen, nañ dugg ci commentaire yi dëggal li may wax, parce que xam nañ li may wax dëgg la. 3 millions perte naa ko ci aéroport bi ci ay bagages yoo xam ne douane moo ko jàpp, facturé ma loo xamante ni ëpp na valeur téléphone bi. Kon ay valeur 1 200 000, loolu du dara, mais acte bi quoi, ñun acte bi la ñuy topp. Waa ji dund fay dee fay. Waa ji bu ñëwee Sénégal fay, su yàlla di ma yàlla dimbalee ba ma dugg foofu, dinaa ko jàpp te dina ma fay, te dinaa def plainte ñu fiise ko aéroport. Bu yegg seen jàpp mu fay ma sama alal. Na ma jox suma yëf, moo gën a sedd ci moom, moo gën a sedd ci man, moo gën a sedd ci ay mbokkam.
Noppal ma, noppal boppam, noppal ay mbokkam quoi, parce que ñun sonn nañ ci moom trop quoi. Façon recherche bu ne def nañ ko, def nañ suñuy recherche ba xam këram, def nañ suñuy recherche ba xam yaayam. Yaa ngi dégg, moom xam na ni sax moom lii ñu def nii tey jii ba am ci moom lii ay preuve yi yëpp, xam moom tey jii bu ko leeroon ni ñun fii lañ jëm ak moom, lii du ko def. Peut-être ñag moom.
Ça va Khalifa, noo def libaas?
Sant borom bi, waaw, bisimilah.
Maa ngi ziar Khalifa, man maay Babacar.
Babacar, waaw, yow si affaire bi nga bokk.
Waaw.
Bisimilah.
Gbagbo, chauffeur bi doon wax sànq.
Waaw.
Man la woo boole ma ak waa ji Omar. Léegi man ma woo Libaas ne ko bu dee dese nga ay téléphone wax maa lay boole kii nga yóbbul ko ay téléphone, dégg nga, mu indil la ko. Gbagbo bi ma woowee waxu 23 la ma njëkk a wax. Man jubawuma ak waa ji a ci 23 bi moom ma ni ko comme que jubawun ci 23 bi, kon est-ce que di nga mën a yóbbu téléphone? Mun ma waa un problème. Ma woo Gbagbo ci saa si 2 jours avant muy dem la loolu. Ma ni ko waa ji jubawunu, mun ma effectivement jubawu leen, mais man ko est-ce que dina ma mën a indi téléphone? Xam nga ko wóor na, mun ma sama gaañ la, ñooy ànd, sama gaañ la, centre d'appel lay liggéey comme d'état. Man ko d'accord, kon dinaa ko jox, dégg nga, téléphone yi. Ñu waxaale téléphone yi 2 fan, waxaale bi rek def na 2 fan. Léegi bi ñu ko joxee téléphone yi, bi lendemain bi mu accès, ma xëy di yow di woo Gbagbo pour Gbagbo moom moo ko waroon a jëli aéroport. Gbagbo ni ma waa ji ñëw na, agsi na, man maa tardé, maa ngi ci yoonu aéroport bi di ko jëli. Man ko waa ok, kon baax na, boo ko yow bu génnee waa ji jox naa ko numéro cek-cek bi, Omar na ko jox cek-cek bi. Gbagbo ni ma mën naa ko récupérer. Man ko non, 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 boole naa ko cek-cek bi ba pare, bàyyi cek-cek bi dina ko récupérer, comme que ku côté marché central la dëkkee. Mun ma ok. Ñu toogaat ci quelque temps, may woowaat Gbagbo ni ko ana waa ji? Mu ni ma man waa ji dama ko xaar ba sonn, gisuma ko. Jël naa samay client ci saa si, changé version bi, jël naa samay client, maa ngi dem Rabat. Man ko xanaa ki indi wula fi woon? Mu ni ma noo, xaar naa ko ba sonn, man damay dem, dama nekk ci yoonu Rabat bi nii, damay yóbbu samay client. Man ko ok. Ma toogaat ba ci kanam di woowaat waa ji, waa ji di ma rejeté. Mu toogaat ba ci yàgg daal di ma dama am problème. Ma ni ko problème ban genre problème? Mu ni ma dama am problème police. Man ko nu mu demee? Mu bind ma daal ni ma bi may ñëw, bi may jógee seen ci Maroc di dem Sénégal, dama fi amoon boru 20 000 dirham. Loolu lan ma porté plainte ba maa ngi nii police aéroport. Mun ko léegi kon nan lañuy def? Ana bagage? Mun ma lépp mi ngi fi ci police, dan ko confisqué, maa ngi nii, dégg nga, di ko lijjanti, woo naa sama avocat. Man ko ok, d'accord, ma maa lay déglu. Mu toogaat ba ci yàgg daan may message, benn message éphémère, comme si dañ ko menotté. Man ma woo Gbagbo ci saa si, insisté, insisté ba Gbagbo jël. Man ko sa waa ji moom yi muy teg nii, yi muy wax ni mooy wax waxi lan, na génn ci yi muy def ak nii ak ñun du dox, nanu jox téléphone yi. Muy ma effectivement même man nee na ma dañ ko jàpp. Gbagbo ci saa si wax ma loolu. Man ko yow lu tax ba mu nee la dañ ko jàpp, dañ ko naa waxoo ma? Mun ma ah, bëgguma gaawtu. Man ko léegi nag nan lay def? Mun ma nan ko xaar déglu. Man ko yow ko léegi noo ñuy def ñun? Mun ma ah, toog toog xaar ko. Moo toogaat ba ci kanam, waa ji daal ni ma ñu ngi may yóbbu Maarif. Moo woo sama grand libaas, moom xam na grand bi. Grand bi dem ba Maarif laajte Omar, ñu ko ñu fii kenn indu fi kenn. Ma jox ko numéro gaañ bi, Omar mii. Omar ñu koy woo, mu ni ñu yóbbu nañ ko ci saa si fële tribunal Ensba. Moom ak avocat bi ñoo toog nangam nangam. Dégg ñu ngi koy.
Babacar, Babacar, ma ñëw foofu même ma dagg la foofu.
Waaw.
Waa ji bi mu ne dañ ko téye foofu ci police bi, dañoo woo Cheikh Omar, mooy ki ngay wax.
Waaw.
Cheikh Omar taal otoom dem ba ci police bi, taxaw ci suuf. Ma fekk man maa ngi bindanteeg waaj na ma maa ngi nii ci kaw, dañ ma téye, maa ngi nii ci police bi. Ma ne ko dafa am sama benn grand bu nekk foofu boo xamante ni moom kilifa la foofu noonu, moom mën na yéeg foofu lijjanti la ko. Yow envoyé ma sa tur bi nekk sa passeport, comme ça mu yéeg, mu mën la defal ay pexe mu génn foofu, nga génn foofu.
Pendant 2 heures de temps.
Mu ne ma est-ce que yor na lu mu fayale? Ma ne ko yorul lu mu la fayale, mais mën na la defal ay pexe nga génn. Mu ne ma non non, du ma la envoyé sama passeport. Jubadi tàmbale wu foofu. Léegi Cheikh Omar def ay pexem ba yéeg ci kaw. Bi mu yéegee ci kaw, ñu ubbil ko serrure, ñu nekk fii benn sénégalais newu fi. Mu woo waa ji ci instant bi nekk yéeg naa, ban côté nga nekkee? Waaj naan ko dinaa la woo, may ma tuuti, dinaa la woo, may ma tuuti, may ma tuuti, coupé ko, jëlatu ko ba ni may wax ak yow. Kon ça veut dire kenn jàpp ko.
Après moom mu ni moom ma nga ens ba mu xëy daan ni dañ ko fay téye ba suba. Mu xëy su suba sa ñu commencé waat di gëm li muy wax.
Babacar, àdduna bi yëpp amul kenn ku ñuy jàpp police ngay connecté di déconnecté. Sa téléphone lañ naan fiix teg fële.
Te li ma ci gën a métti mooy man daf may bloqué wax ak libaas, bloqué libaas wax ak man, keneen ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen.
Waa ji daal ab trian la rek. Man de audio naa ko waaye tontu ma.
Ba nii nii
Voilà, tey jii, tey démb ak tey yëpp man ak libaas ñu ngi dem seen kër Jaxaay.
Jaxaay, waaw. Jaxaay quartier.
Dem nañ fa tey jii, gis nañ yaayam.
Lébu gi. Jaxaay quartier lébu gi la dëkk. Jaxaay quartier lébu gi. Rond-point Sédima, Sédima xaw ma. Quartier lébu gi, Jaxaay quartier lébu gi la dëkk.
Mais Kaliphone.
Naam.
Benn affaire na naa ko xam, gis nga chauffeur bi Gbagbo.
Waaw.
Ci li ma gis man, ni ma liire ak ni mu ñuy esquiver. Di daw suñuy appel ak su ko neexee du jël, su ko neexee pendant toute la journée du ko jël. Tey sànq dégg naa mu naan ay damaa demoon Fès xaw ma, démb dana ni moom dafa demoon Fès, tey mu bëgg a demaat Fès, c'est impossible. Li muy wax yëpp day daw wax.
Léegi xam nga Léegi.
waa ji nekk xam na ko.
Xaaral tuuti.
Loolu génneew ko ci de.
Non, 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 non. Non, non.
Yàlla.
Xaaral tuuti libaas. Ba xaaral tuuti Barka, may ma tuuti.
Et puis xaaral, xaaral. Babacar laa tudd, xaaral ma ñëw. May ma ma àggale, may ma ma àggale, may ma s'il te plaît. Et puis dégg naa ko mu naan ma ay indil na ma ay xaw ma 40 23 kilos kii 20 23 kilos, c'est faux, du dëgg.
Waa léegi déglu leen ma tuuti.
Benn yoon la ma mos a indil kii.
Eh, dinaa tëj sa micro
Benn yoon la ma mos a indil ñaari 23 ma.
Waa léegi danga may may nag saa waay. Vraiment.
Babacar, bàyyi sa waay développé.
Ah, sëñ Babacar, fii nag bu ñuy waxtaan boo waxee tuuti.
Daa xaw a tàng nag.
Noonu lay demee. Libaas.
Way.
Chauffeur bi, lu ngeen ko wax da ngeen di koy tooñ. Chauffeur bi, lu ngeen ko wax da ngeen di koy tooñ parce que yéen jëlu leen bagage jox ko.
Man chauffeur bi xaw ma ko, Babacar laa xam.
Waaw kay, waaw kay, moo tax nag waru leen tudd turam, waru leen ko wax dara parce que amu leen benn preuve ci moom. Yéen seen alal Babacar ngeen yëkkati jox ko, moom ngeen jox seen alal, moom ngeen fay. Moom moo jógee Sénégal ñëw Maroc. Moom même bu dee dafa complot ak chauffeur bi, ëllëgi ci biir buñ ko jàppi jee la moom bu dëggalee ne dafa complot ak Babacar, si la Babacar di amee problème.
Non, pas Babacar, Omar.